UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila defante ba ci wàllum politique ba yéen kaay yu bëri ñoo xëy di xamle rek ne jamono ji de fi mu toll ni lijjanti ba bëri na lool ci langu politique yi. Sunu naataango yi xëy di xamal rek ne ginnaaw bi nga xam ne kon lu jëm ci wàllu conseil des ministres bi nga xam ne kon ñu ngi ko doon xaar nekki démb waaye mujjul amul. Yéen kaay bi moo xëy di xamal rek ne fi mu toll ni ke kenn ku ci ne yaa ngi say pexe ak say feem ngir rek ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di njiitu réew mi ak ñu mu àndal man leen a bàyyi xel ci nguur gi nga xam ne kon ñu ngi koy waaj a tànn. Sunu naataango yi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu audience yi nga xam ne kon moom lañ ci jot di nemmeeku, moom njiitu réew mi ci boppam nag moom ma nga ci biir palais ba ngir rek man koo jéemal lijjantil boppam. Sud Quotidien yéen kaay ñu koy nettali. Sunu naataango yi xëy di xamal nekk ne fi mu toll ni kay la nga xam ne kon moom lañ fay lijjanteek def foofu nga xam kon moom di ci biir palais ba lu bëree bëri daanaka ump na ñu bëri. Sunu naataango yi xëy di xam ne rek ne secret la boo xam ne ñu bëri xamaguñu ko lu jëm ci wàllu ko gouvernement bi nga xam ne kon ñu bëri ñu ngi koy xaar booba ak léegi lan moo waral yeexaay bi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne calcul politique dëngu daanaka kay moom la ñu gis ne njiitu réew moom lay doxale. Yéene kaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemme ko bu ñu xoolee lu jëm ci wàllu ko jongante présidentielle yi nga xam ne moom nag ñu ngi koy waajal ci atum 2024, lii doon na loo xam ne kon lu tere nelaw njiitu réew mi la président Macky Sall. Sunu naataango critique yi ñoom ña nga gis ne rek luñ ci mën di nemme ko fi mu toll nii lu jëm ci wàllu ko gouvernement bi moom ak pëcc xoo ko jaxase mélange gu bëri bëri ba bay boo ñu séntu ko ci gouvernement boo xam ne kon daanaka lu bëri danañ ko ci rëbëje. Loole nag yéene kaay bi moo xëy di xamal ne kay fi mu toll nii ñi nga xam ne kon ñoom nag ña ngay leewatale bët ngir ñu mën leen bàyyi xel ci togg yooyu le ku ci ne yaa ngay def la nga ca man. Yéene kaay bi xëy di xamal ne ci salle bi nga xam ne kon moom la ñu tuddee ndeem si Yàlla Bruno Diatta, su naataango moo xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku foofee ñuy amale conseil des ministres bi. Yéene kaay bi moom nag ma nga fay kitaabu di xam rek ne luñ ci mën di nemmeeku daanaka ñu néew ñu néew dong lañu fa gis ñu teew ci li nga xam ne kon moom moo di jotaay boobee ñu fay amal. Te nag la ko waral mooy kóolute goo xam ne kon njiitu réew mi am na ko ci ñoom ne nag lu ko mooy amul keneen koo xam ne kon xam na nga ci jotaay boobu la. Yéene kaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku moom président Macky Sall ma ngay waajal bu baax a baax li nga xam ne kon moom moo di wu soppi gouvernement bi doon remaniement ministériel. Yéene kaay bii di Le Quotidien moo koy dëggal. Sunu naataango yi xëy di xamal ne 14eelu législature bi nga xam ne kon mooy député yu yees yi nga xam ne kon ñoom la ñu tànn 31 fan ci weeru sulet wi ñu weesu, 12 fan ci weeru sàttumbar wi lañu war a tàmbali seen liggéey. Yéene kaay bi xëy di xamal ne dogal ba wàcc na, décret bi bawoo ci njiitu réew mi dëggal na lu mel. Yéene kaay bi xëy di xamal ne kay Assemblée nationale du pencum ndaw réew mi fas yéene naa tàmbali ab liggéeyam ci beneen yére bu yees boo xam ne kon sol na ko, mu doon jëfante boo xam ne kon diggante ku jëg politique ak nguur gi nar nañ ko caa defante. Yéene kaay bi xëy di xamal ne ëppalante ja doole ja daanaka bariwul, lu néew rek daanaka bu ñu gisee lenn wenge fenn rek mën naa doole ji mën naa dem ca feneen. Yéene kaay bi di Walf Fadjri quotidien moom la ko ñor bokk na ci lu jëm ci wàllu ko njabootu ko socialiste gi nga xam ne ko ñu ci biir réewum Sénégal, ñoom nag ña ngay xool naka lañ mën a def ba dajalewaat ci seen biir. Yéene kaay bi xëy di xamal ne parti socialiste bi nga xam ne kon fi mu toll ni daanaka nag moom fi mu toll ni dafa néew doole lool te nag sax ci ak kalaate ca la jëm. Yéene kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku ginnaaw pëcc xoogu bëri goo xam ne ko gis nañ ko seen biir ngir ñu mën a dajalewaat loole ak jafe-jafe dëggantaan lañ koy dund. Yéene kaay bi xëy di xamal ne ndeem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng moom mi fi nekkoon ay jamono secrétaire général bu parti socialiste jéem na ca lu ne, waaye nag booba ak léegi jafe woon na ca lool ngir ñu mën caa am ndam. Yéene kaay bi xëy di xamal nag ne jamono ji luñ ci mën di nemmeeku jubóogale bëgg nañu ko ca, waaye ndax loole dana yomb ndax bëri na si ñoo xam ne ko ñu fetteerlu ca nguur ga leen gën a jege ñenn ñi ñoom ña nga ca kujje politique yi. Yéene kaay bi xëy di xamal ne kay jamono ji ñooñ parti socialiste yi ni ñu xool ci seen biir doon na loo xam ne ko lu jafe. Ñeneen ñu bëgg a gisee mooy di so libéraux yi doon waa Parti démocratique Sénégal ak ñi nga xam ne ko ñoo ca soxla ko. Yéene kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku ñoom nag lañu bëgg rek mooy lu jëm ci wàllu ko nguur gi moom ñu jotaat ko ci jongante yi nga xam ko moom lañu séentu. Walf Fadjri quotidien ñu koy nettali di xamal rek ne fi mu toll nii kay ñoom ñii di socialiste yi doon waa parti socialiste waa PDS lañu bëgg rek mooy nguur gi teguwaat ci seen loxo. Kan moo cay am ndam ci atum 2024? Yéen kaay bi xëy di xam ne rek ne kay jamono ji réew bi moom luñ ci mën di nemmeeku ñoom nag ña ngay dalal seen xel ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu wi ku jëg politique yi di xam le rek ne ñoom lu jëm ci wàllu ko jongante yi moom bu ñu sukkandikoo ci Vox Populi ma ngay xam le rek ne ñoom ñooy jël li nga xam kon moom di nguur gi ci atum 2024 di xam le nga xam ne lu mel mooy Ousmane Sonko maire Ziguinchor bi. Yéen kaay bi ma ngay xëy di xam la rek ne fi mu toll luñ ci mën di nemmeeku doon na ay mbir yoo xam ne galgal bu ne ña ngi ko ci def. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne jamono ji kay defante ba moom narta yomb dara ci diggante ñaar ñi doon nguur gi ak kuje gi. Mouvement bi nga xam ne kon mooy sage yi nekk ci biir Pastef, yéen kaay bi xëy di xamal ne benn bànqaas la ci parti Ousmane Sonko bi. Ñoom nag nee nañ luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko nguur gi, ñoom bis bu ñu taxawee nag jéem a gàntal ndënd mi nga xam ne kon Ousmane Sonko bëgg na koo samp ci 2024, bu ñu ko gàntalee loole du leen bett benn yoon. Yéen kaay bi xëy di xam le ne ña ngay artu Ousmane Sonko rek fi mu toll ni dafa nekk ci contrôle judiciaire. Su naataango yi xëy di fàttali ne daanaka at ak genn wàll ngi ni ñu koy topp ci mbirum Adji Sarr ak plainte bi nga xam ne kon déposé woon ko ci wàllu ko salon bi nga xam ne kon moom moo di Sweet Beauté. Yéen kaay bi di xam le ne coalition yi di Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal ñoom nag lëkkaloo woon ci législative yi nga xam ne kon moom lañ doon amal ci weeru sulet wi ñu génn. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmee ko ndax ñoom de benn wala ñaari groupe parlementaire loolu lañu am. Yéen kaay bi ne laaj daangoo naka lañ koy defee, ndax ñoom ñaar dañuy faral di àndandoo ba léegi wala kenn ku ci ne da ngay toog sa toogu bopp wut sa groupe parlementaire bopp. Yéen kaay bi xëy di xamal ne lépp dana leer 12 fan ci weeru ko sàttumbar wi nga xam ne kon moom la ñuy séentu. Yéen kaay bi di fàttali ne kon lii député yi ca lañ leen woo laas. Yéen kaay moom nag xëy di xamal ne Wade mi nga xam ne kon moom moo di maître Abdoulaye Wade mi nga xam ne kon yéen kaay bi moo xëy di xam la rek ne jamono ji luñ ci mën di nemmee ko toogaayam nag faaw nag moom danañ ko xoolaat, ndax nag lu jëm ci wàllu législative yi daanaka wanewaat nañ seen bopp moom diggante kii di maître Abdoulaye Wade ak lii di base électorale am. Yéen kaay bi xëy di xamal ne daanaka cofeelu ko mbëggeel gu metti moom moo ca nekk doon ñi nga xam ne kon ñoo koy woteel. Yéen kaay bi xëy di xamal ne Abdoulaye Wade fu mu yëkkatee am dëndam samp am ñu bëri ne ko wiiw. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay daanaka la ñu séq moom ngir rek tàggale leen lu jafe-jafe la. Su naataango yi xëy di fàttali ne moom kii di maître Abdoulaye Wade 96 at am na ko ci jongante yi nga xam ne kon moom la ñu weesu, moom mi nekkoon tête de liste ba. Su naataango moo ñu fàttali ne 24 ci ay toogu am na ko ca pencum ndawu réew ma. Njëg yu yokk yi nga xam ne kon tere naa nelaw daanaka borom kër yi. Yéen kaay bi di Témoin Quotidien moo xëy di xam la rek ne duñ ki nga xam ne kon moom moo di Khalifa Sall moom nag la jëm ci wàllu ko jiixi jaaxal la bëgg a indil waa Benno Bokk Yaakaar. Su naataango yi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku fi nekkoon meeru ko Ndakaaru moom nag jamono ji yëkkati na ay kàddoom ci li nga xam ne kon moom moo di njëg yu metti yi nga xam ne kon nemmeeku nañu ko ci, waaye tam leneen loo xam ne kon gis nañu ko ci doxalin wàllu politique bi. Su naataango yi xëy di xamal ne kay buñ koy xool kii di Khalifa Sall moom nag tënk na li nga xam ne kon moom moo di nekk réew mi ci ay jafe-jafe yoo xam ne kon askan ñu ngi ko ci dund, mu ne nag daanaka dara seddul. Boo koy xool ci wàllum politique bi da ngay yuuxu, bu dee ci wàllum jënd ak njaay mi da ngay jaaxle, bu dee ci leneen loo xam ne ko jëm na ci wàllum xëy meeg ñoom seen doo xam foo jëm. Yéene kaay bi xëy di xam la ne ki fi nekkoon meerum Dakar bi kay mu ngay xayma li fi njiitu réew mi def ak ñu ma daan Le Soleil. Yéene kaay ñoom nag ña nga ca wàllu ko ciment bi ak industrie bi nga xam ne kon wàllum defar ba. Yéene kaay bi xëy di xamal ne kay usines yi defar ciment ay jafe-jafe dëgg la ñuy jànkoonteel, ndax kat nee na bi atum 2002 bi 2022 bi doore ak léegi lu ne ñu ngi koy dund ci ay jafe-jafe. Yéene kaay bi xëy di xamal ni njëgu ciment bi dañ ko tënk ci genn wet ne dafa romb. Yéene kaay bi xëy di xamal ne ki nga xam ne kon moom moo jiite jamono ji cimenterie bu Dangote, Ousmane Mbaye, moom nag ma ngay fësal jafe-jafe yi ñoom jamono ji ñu ngi koy dund, ne nag la ñu bëgg mooy nag na leen kilifa nguur gi taxawu ngir rek lu jëm seen wàllu usines yi bañ a tëj. Témoin Quotidien ba tey ma nga ca luñ ci mën di nemmeeku jafe-jafe yoo xam ne kon fi mu toll nii nemmeeku nanu ko, ne nag njëg yi daanaka loo doon jënde benn boo xoolee 2 ba 3 fan dong da ngay gis yokkute gu metti goo xam ne kon dafay dal ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wi. Su naataango yi xëy di xamal rek ne jamono ji ñu ngi dund ay jafe-jafe wàllu ko jën bi nga xam ne kon ñu bëri ñu ngi koy bëgg a gis te gisuñu ko. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay lii ab mbicoog mbaalo gu tar loo xam ne kon gis nañ ko ci Direction générale de la pêche doo. Yéenekaay bi xëy di xamal ne loole ñoom nag gis nañu ne li nga xam ne kon moom moo di wàllu ko jën gi ak nanu koy jote cher na lool. Source ay yéenekaay ñu koy nettali xëy di xamal ne daanaka mbicoog mbaalo gi feeñati na ci li nga xam ne kon moom moo di licence de pêche yi ci biir réewum Sénégal. Yéenekaay bi delsi na ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko mbënd mi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne daanaka kay Sénégal boo koy xool mbooleem bërëb yépp ñoom ñoo am li nga xam ko moom moo di mbënd ba mu des Kédougou. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ka xam ne lu nu mel mooy directeur général bu Agence nationale de l'aménagement du territoire, Pape Madiogo. Yéenekaay bi xëy di xamal ne Pape Djigo moom Mamadou Djigo moom nag mi ngi xam ne rek benn interview boo xam ne kon séq na ko L'Observateur di xam ne rek ne mbënd mi moom doon na loo xam ne kon lu sonal waa réew mi. Mbokk yi, yéenekaay
Di jëlëg inchallah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.